Actualité, balaa ñuy dugg ci ponk bi nga xamante ne moo ñeel moo concerné presse bi. Ndax démb conseil des ministres, le président de la République jël na ci dogal. Jox na ay instructions le ministre de la communication pour mu taxaw ci yenn ay poñ. Laataa loolu, xanaa Mame Birame am na xalaat ci journée sans presse bi nga xamante ne.
Bien sûr.
CDEPS taxawaloon na ko.
Mame Birame de lekk rek la leen deful de. Seetaan naa ko de. Barke Sëriñ Bamba, seetaan naa la, seetaan naat la. Mame Birame daa wax a wax a wax a wax a wax ba pare. Mame Birame bi, dimbali leen, baal leen, baal leen, dàbbali rek. Maa ngi dàbbali.
Bien sûr, Mame Birame, déjà lu waraloon sa frustration bi, ci procédé bi la wala ci argument yu ñu avancé tax ñu amal li ñu amal barki démb, wala da ngaa jàpp ni amuñu lu gënoon am solo ci li ñu waroon a tax ñu xëy ni journée sans presse que li nga xam ne jot nañ ko avancé?
Waaw, xam nga bu ñu nee médias yi dañuy ñaxtu, dañu décider ne dañuy def une journée sans presse. Yow da ngay xalaat ne avant ñuy agsi ci loolu ma tuddee extrémité, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari ci wàllu plan d'action bu ñu tegoon, joxewul résultat. Ñu mujj ne kat fi ñu toll ni amuñu beneen solution budul banque suñuy loxo ne duñu bind, fay télé yi, fay rajo yi. Mais bu nekkee ne ñoom dañu ne dañuy ñaxtu, déggoo leen benn yoon ñu ne organiser nañu sitting, déggoo leen benn yoon ñu ne organiser nañu rassemblement. Mu mënoon sax comprendre ñu ne pour jafe-jafewu presse bi organiser nañu une marche. Ñu ne non non, loolu yëpp defuñu ko. Jékki-jékki nañu rek, ku mel ni man par exemple, lundi la xëy lire Le Matin, Walf Quotidien, gis ne patron de presse yi décidé nañu ne le lendemain di mardi dañuy dem journée sans presse. Mu nekk loo xamante ni précipitation la de mon point de vue, mais également li nga xamante ni dañ ko seet, dañ koy seetlu ci plan d'action, maanaam mu nekk lu graduel comme ni ma ko expliqué sànq. Ci lii ngay commencé, ñëw ci lii, ñëw ci lële, ba mujj nag ne comme que awma solution ci loolu yëpp, li may mujjee def mooy solution radicale bi, muy une journée sans presse. Parce que bu ñuy wax Sénégal kañ lañ ko fi mas a def, da ngay remonter quand même très loin pour gis ne journée sans presse am na fi. Muy wone ne nekkul action tout simplement bu ndaw. Léegi nag man ma jàpp ne bu ñu demee ba yëkkati lu toll noonu, xëy na mun nañu kon ñoom ñu jàpp ne reporters yeeg journalistes yi moom tekkiwuñu lu bëri, ñun patron de presse yi ñoom moom mbir mi, mun nañu décider ne suba dañuy dem journée sans presse, jarul sax ñoom ñu leen koy yëgal, suñ ko bëggee yëg nañ ko lire ci journaux yi comme ñeneen ñi nuñ ko liiree. Donc loolu mu nekk un premier problème. Ensuite ñu ne dañuy ñaxtu, lan moo nekk les revendications? Ngay dégg ñenn ñi di ne fa impôt la ñuy fayloo, nit ñu koy fayloo, wax seeni wax. Ñeneen ñi ne am na ay convention yoo xamante ni état bi signé woon na ko ak la presse, loolu tamit dañ ko coupé. Ñu ne loolu moom moo leen taxa mer ba ne dañuy organiser une journée sans presse. Mu leer na la ne bu ñu la nee impôt, wax la ay convention, ça tourne autour de ay koppar. Ana condition de travail des journalistes? Ana liberté d'expression boo xamante ne nii bu yàggul dara nasaxoon na fi? Donc ñu nekk ci secteur boo xamante ne nii kenn mënu ko weddi, dafa bëri ay jafe-jafe. Donc bu ñu demee ba nga xamante ne nii jàpp nañu ne secteur boo xamante ne dafa bëri ay jafe-jafe, patron de presse yi ñoom tànn ci point yi nga xamante ni moo leen concerné, tourner autour de l'argent tout simplement, ne dañuy def une journée sans presse, dama naan déedéet. D'autant que ci patron de presse yooyu, wax naa ko waxati ko, ñu ci bëri c'est des politiciens. Donc d'accorduñu ak nguur gi, ñu nekk ci seen opposition, bëgg cee yóbbaale médias yi. Mais mu am également ci presse boobu, au-delà des patrons de presse politiciens, mu am des organes de presse yoo xamante ni man tuddeewuma leen, bu nekkee quotidien la, tuddeewuma leen des journaux, bande annonce la ñu nekk, puisque tout simplement bande annonce ngay am loo xamante ni da nga koo bëgg a yëgle, nga fay ki nga xamante ne ni moom moo ko yor pour tout simplement jàllale sa information. Parce que bu ñu demee quand même, ñun sama genre université la ñu jaar, dem école de presse, dem ba Maroc jàngi foofu communication. Su ma toogee ñenn ñi ñu naan ma sa confrère lañu, mais damay am lu daf may métti, parce que man ba may jàng, ñenn ñi ñi ngi woon ci leneen wala ñenn ñi ñu ngi woon ci ay, comment dire, ay studio di animer seen i mbalax yu tar. Donc bu ñu bëggee.
Ñun ñi nga xamante ni ay journalistes la, ñu bëgg ñoo mettre sur le même pied d'égalité ne seeni confrères la ñu warul leen a wax ci ñoom dara. Man je dénonce ça. Léegi bu nekkee da nga boole loolu yëpp, nu presse boo xamante ni nii tur ba lay wuyoo mais doonu ko, ay bande annonce ñoo ci gën a bëri, ay patron de presse yoo xamante ni dañuy politique, mais ñooñu ñoo dajaloo ne tey jii nii du ñu def tout simplement journée sans presse, parce que jàpp nañu ne pour patron de presse yi, pouvoir bi fi nekk, ñoom en tant que acteur politique d'accord ñu ak ñoom. Pour yeneen bande annonce yi nga xamante ni ñu ngi fi fees fi dell, xëy na am na nu ñu leen daan joxe ay annonces yoo xamante ni da leen daan permettre ñu am xaalis. Ña doon def annonce yooyu gis nañ ne période bi annonce moom doxatu fi. Tout simplement ñu banque seeni loxo, ñooñu ñoo nekk ci ay jafe-jafe. Léegi nag bu nekkee ne problème mu koppar ak problème de positionnement moo bëgg a tax ñu engagé ñu ñun ñëpp journalistes yi ci seen grève boobu. Dañuy taxaw ñun ñu ne non non, puisque quand même médias yi traversé nañu fi ay périodes yoo xamante ni mais c'était tellement terrible te gisuñu kenn koo xamante ni taxaw na loolu fullaal la faydaal la ba nga wone ci benn taxawaay.
Oui, mais bu dee benn ci poñ yi nga avancé mooy koppar yi, xanaa Mame Birame, koppar yoo xamante ni ñoom buñ ko jotee mooy liy dundal kër gi ak waa kër gi, te boo ko waxee reporter yaa ngi ca ak ñii leen niiru, est-ce que du benn kon finalement? Wala yow noo ko déggee?
Non.
Ay koppar la yoo xamante ne du dugg kon ci kër geeg ñee liggéey.
Non, déjà ñoom dañu tooñ les journalistes. Parce que xaalis bi ñu leen di laaj moo nekk xaalis boo xam ne dañ koo coupé journalistes yi ba ñuy fayeeku. Donc xaalis boobu journalistes yi tey ñu toog di dégg ne sax ñoom seeni salaire am na loo xamante ni coupé nañu ko te versé waatuñu ko état bi, loolu c'est problématique. Loolu waroon na mën a pousser les journalistes ñu ne ñoom dañuy grève, puisque impôts yi nga xamante ni ñu ngi koy jëlee seeni salaire te patron de presse yi di ko fa jëlee di leen di wax ne c'est pour contribuer ci état bi, defuñu ko. Loolu mu nekk un premier problème. Ensuite bu ñu ñëwee ñu ne la ay dafa am ay convention yoo xamante ni état bi décidé na dagg ko. Nga yërndu convention yooyu ñan lay bénéficier. Mais man ay OTR laa fiy gis ñoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla kenn mënul wax ne ay journaliste la yu nekkoon ci terrain bi di def loo xamante ne ni liggéey bu jëm ci wàllu journaliste la. Donc muy wane nekk tout simplement les reporters, les journalistes, quelque part dañ leen a bëgg a jël comme les agneaux du sacrifice. Mais li nga xamante ne ni moo xew, problème mu patron de presse yi la, nekkul problème de la presse de manière générale. Parce que tey man bu ñu ne ma woon les médias am nañu des difficultés, tey naka la ñuy def ba indi ci ay solutions, li may njëkk a wax mooy xoolaat leen le code de la presse. Maa ngi dégg démb le président de la République mu ne nañu ko appliquer intégralement. Mais loolu journalistes yi déjà, en tout cas pour ñi ci xam li nekk ci code de la presse bi. Man toog naa fi ma ne ci code de la presse boobu am na ci 50 articles yoo xamante ni minimum. Article bu ci nekk rek mën na nasaxal liggéeyu journaliste. Pourquoi jusqu'à présent dégguloo maanaam kuréel yi nga xamante ni ñoo seq wàllu woowu organiser wu nekkat code de la presse bi? Naam, ñun au départ xeexoon nañ pour ñu teg ko, mais am na ci loo xamante ni état bi daf ko cee dugal te ñun ànduñu ci.
Ay ndëgg sërëx.
C'est que comment ça s'est passé? Dernière manifestation bi nga xamante ni Sidy Lamine Niass bokkoon na ci en 2016 fële ca place de la Nation. Lu ñu doon wax mooy dañu bëgg ñu comment dire, secteur bi, anarchie bi nga xamante ni commencé nañ ko cee seetlu, ñu daal di koy encadrer à travers un code, comme nu mu amee code minier, comme ni mu amee yeneen code, de sorte que journalisme du nekk secteur boo xamante nii rek lu waay neex def, mais également dina am benn encadrement boo xamante nii mooy tax état bi am foo xamante ni dina ko fa mën a jàppale. Mais bi ñu waxee loolu, ñu ne léegi dañuy organiser benn genre séminaire pour waxtaan ci contenu code de la presse bi. Ay journalistes ak yeneen acteurs daje foofu waxtaan ne lii la ñuy def, lii la ñu jàpp ne moo baax pour ñu dugal ko ci code de la presse boobu. Mais qu'est-ce qui s'est passé après? Bañ ko tegee ne ñoom seen bopp dañoo ëlbatiku ci ginnaaw li ñu déggoo woon ak journalistes yi, ñu modifier ko, dugal ci ay articles yu bees yoo xamante ni waxtaanuñ ci ak ñoom, yóbbu ko Assemblée nationale, ñu voté ko. Léegi loolu bu ñu ñëwee dañu ko bëgg a ñëw appliquer, alors que code de la presse boobu mu permettre na yow nga nekk ci benn département, yor sa rajo di wax loo xamante ni arrangé wul le pouvoir, waxuma la ministre, waxuma la kenn, mais le préfet.
Le préfet rek mën naa ñëw si.
Très bien. Xam nga loolu bu ñu nee mu ngi ci code de la presse, ay journalistes kat bokkoon nañ ci ba ñu koy togg, mais dem nañu ba ci biir, pouvoir bi nga xamante ni moo fi nekkoon daal di leen du njuy jaar ci ginnaaw def ci lu ko neex. Jàpp naa ne bu ñu demee ba réaliser toog ne lii kat mu ngi ci, Mais waroon nañoo waxtaan, xoolaat naka lañ koy defee. Mais également publicité bi nga xamante ni tey dañu gis ne service public de l'État, léeg-léeg damay déglu RMC ba ci yàgg ñu joxe benn pub di wax ci wàllu tàngoor bi sax day am foofu en France, nga dégg ay rajo di def publicité yoo xamante ni ministère mooy jël jàpp ne kat c'est bon ñu informer français yi par rapport ak tàngoor bii di ñëw. Xam nga waxuma lay épidémie, waxuma la yu grave yooyu. Donc information boobu nga xamante ni état bi jàpp na ne dafa nécessaire pour mu jàllale ko. Nu mu koy jàllale, mais c'est à travers tous les médias. Warul nekk tout simplement RTS lañ koy jox lu ci gën a bëri, wala ñu jox ko média yoo xamante ni ñoo gën a jege le pouvoir. Mais au Sénégal sax demoon nañu ba demeetu noonu, parce que convention yi ma lay wax nii ak la LONASE, mais xoolatuñu woon information boo xamante ni état bi daf ko bëgg a jàllale tout simplement ñu jox ko ci ab média, mais da doon nekk ay yaama neex yow comprendre nañ que ne am na discours yooyu tenir, ce n'est pas favorable à Ousmane Sonko, nañu la encourager nga gën koo def. Yooyu lañ fi gis. Te donc pouvoir boo xamante nii da nga ne da nga bëgg jubal jubbanti, jàpp naa ne loolu mënoo ko bàyyi noonu muy continuer.
D'accord, léegi.